Ànde boole
doole yi.
Déggoo juboo xol yi benn. Àndandoo joow suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.
Spécial waajal gàmmu ak Thiénaba TV, tey ci altine ji, 3 fan ci weeru octobre 2022, fii ak gàmmu des 5 fan bu ci tey bokkee. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi gàmmu fii ci Thiénaba, muy gàmmu 2022. Ñu tënk leen ko nag ci ay ponk, tënk leen ko ci ñeenti ponk. Ponk bu njëkk bi, xam ngeen ni ginnaaw bi Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck joxe ndigal dem ubbi woon li nga xamee ni moom mooy 10 fan yi Ibnu Muhayib yu njëkk yi, dinañ fa demaat xool fan la mbir mi toll, defal leen ko muy bilan à mi parcours. Ñaareelu ponk bi, dinañ ñëw ak yéen ndax ndigal la Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck joxe woon ca xabru maam Ahmadou Ndack Seck, joxoon ko waa ahlu Cheikhu Thiénaba, xalifa yi ko uutu ginnaawam fedd li ndigal li. Liggéey boobu nag dañoo toll ci cëppaandaw bi, dinañ ñëw faram-fàcce ko ci ñaareelu ponk. Ñetteelu ponk bi, commission bi nga xam ni moom moo yore marché bi, demoon nañ seeti leen, muy Mame Baba Diop ak ñi mu àndal, ñu xam nan la mbir mi di doxe. Ñeenteelu ponk bi nag ci wàllu set la, muy service d'hygiène. Yendu nañ ci dëkk bi, liggéey fi liggéey bu am solo. Dinañ dem déglu ñi nga xamee tam ñoom ñooy kilifa yi ko jiite, ñu indi ci ay leeral. Kon ponk yooyu lañ leen war a faram-fàcceel ci saa su gàtt rek. Bu ñu ñëwaatee àndaat ak yéen faram-fàcceel leen ko.
Ànde boole
doole yi.
Déggoo juboo xol yi benn. Àndandoo joow suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, jël nuyoo bu njëkk bi jiital ci le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Ci moom la ñuy jaar rek nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu njabootam, nuyu téléspectateurs yi. Ñu ngi amaat mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen spécial waajal gàmmu ak Thiénaba TV. Mu nekk xibaar yoo xam ni xibaar yu wolof la, ñu war ko faram-fàccee fi activités yi toll. Tey ci altine ji, 3 fan ci weeru octobre. Ci ponk bu njëkk bi, ginnaaw bi Baye Cheikhou Thiénaba joxe ndigal ci Ibnu Muhayib ba muy 10 fan yu njëkki gàmmu, ñuy koy def ca jumaa ju mag ji nga xam ne moo nekk fii ci biir Thiénaba, mu jël ko teg ko ci commission. Commission ba nag, coordonnateur ba Serigne Mamadou Seck la. Moom la ñuy àndal déglu ko, mu wax ñu mbir mi fan la toll bi ñu ko commencé ak léegi, lan ak lan moo ci xew ak ban programme moo nekk suñu kanam, ak woote boo xam ne yëkkati na ko, woote ko jëmale ko ci cëppaandaw ba. Ñu dem déglu Serigne Mouhamadou Seck Mati te dellu siwaat.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñi ngi nuyu ñëpp, di la nuyu bu baax a baax a baax, Baye Ndiamé, comme ni nga ko waxee rek ci laaj bi. 10 fani gàmmu, ku ne xam na ni bokkul woon ci programme gàmmu Thiénaba, waaye nag jamono yegg foo xam ni gàmmu gi bu xasee dugg rek, nit ñëpp dañoo am yëg-yëg ni dañ ko war a dund comme ni ko àdduna bi yëpp di dundee. Te it occasion la boo xamante ne xëy na ni nit ñi dinañ gën a jël seen xel joyal ko ci kër gi nga xamante ni ku ci nekk fa ngay déglu. Loolu moo tax ñu occasionné wu ci boobaak léegi def na 5 at, ñaan ndigal sëriñ bi, mu joxe ci ndigal, ñuy daje ci gàmmu ci jumaay Maam Amari Ndaak di jàng Ibnul Muhib bi mag ñi daan jàng. Waaye bu ñu paree it firi ci ay bunt, waaye bu ñu paree it tànn ay thèmes yoo xam ne dina méngoo ak jotaay ba, dana méngoo it ak dëkk bi, dina méngoo it ak gàmm de façon générale, waxtaanee ko mu nekk benn rappel ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy consommé, te mooy taalibe yi ak mbokki jullit ñi nekk ci àdduna bi yépp. Bañ ko tàmbaleeg léegi nag def na 5 ans ci ren, waaye ñi ciy gis rek ak réussite ak gis goo xam ne gis nañ ni même initiateur ñi nga xamante ni ñoom ñooy principal initiateur yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy population yi ñoo leen ko gën a soxla. Léegi nag, comme ni nga ko xamee, chaque Année dañ daan def, dañuy tànn benn thème central, maanaam Ibnu Muhayib bi dañ koy jàng, mais dañ ciy boole waxtaan woo xam ne dañuy tànn benn thème boo xamante ne thème central lay nekk, lu aju ci gàmm wala mu aju ci ndono mag ñi wala lu aju lu mën a doon, di ko waxtaane ak askan wi. Ren nag ñu tànnoon annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al uswatul xasana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy royukaay bi gën a mat ci mboolem fànn boo mën a jël. Thème boobu lañ jël, daal ko def ay sous-thème, jox ko ay boroomi xam-xam yu nekk ci dëkk bi ak yu fi nekkul, waaye ñëpp dañuy bokk ci njabootu élargi bu maam Amary Ndack Seck radiallahu taala anhu, maanaam ci tarixa bi la ñuy bokk. Ndax nag comme ni ñu koy xamee, Thiénaba ab dëkk la, waaye weesu na ab dëkk, gis-gis la. Gis-gis boobu lu di sori sori, bu fekkee ni moom gisee na noonu, day bokk ci Thiénaba. Lu nit jige jige yi bu ko gisewul, day maanaam du bokk ci Thiénaba, ndax Thiénaba dëkk la, waaye nag gis-gis la boo xam ne mag ñi dañ koo taw woon, indi ko, samp ko fii, jële ko fañ ko jëlee, jaar fi ñu jaar ba yegg fii, ñu daa koy kii di doxal gis-gis boobu ba fii ñuy toll, te mooy gis-gisinu diine di diine. Loolu moo tax nit ñi tànnee boroom xam-xam yi sàmm, dañ ciy sàmm wanteeg maanaam koo xamante ni dana jige gis-gis ak mag ñi ci gisinu lislaam. Waaye nag tënkuñu ko ci dëkk bi, dañ ko élargir ba mboolem ku ñu xam nga bokk ci xadara bi te foo mën a dëkk, dañ la ñu ci bëri ñoom dañ leen di soxla ngir ñu ñëw waxtaanee dëkk bi. Ren nag li nga xamante moom moo ci nekkoon particularité mooy dañoo jël journée yi, comme ni nga ko xamee, daal di koy dara daal di ciy fàttaliku. Yenn saa yi boo nee dara jaale sax, nit ñi dañuy gis ni xëy na ay déedéet, du puukarewu, dañ ciy fàttaliku la première génération, al jilul awwal min atba'i Cheikh Ahmad Ndack Seck, maanaam première génération yi njëkkoon a ànd ak maam Amary Ndack sañ ci Thiénaba, mbaa mu fekk, mbaa ñu fekk ko fi, mbaa ak lu mën a doon. En tout cas ñi àndoon ak moom ci commencement ba samp diine jii nga xam ne fu ñu nee Thiénaba ñëpp fi tasu ngir yaakaar leen ci ak njub ak mbaax, ñooñi la ñuy fàttaliku ci bis yi tey. Comme ni nga ko xamee, fan yi yëpp ñi ngi ci. Mu mel ni jàll nañ bi première bis bi ba démb ci samedi ji ci lañ nekkoon ci thème bi nga xamante ni yonent bi sallallahu day wax annabi sallallahu alayhi wasallam wa qadaaya shabab. Sëriñ Madické Niang bu kër Ndiaga Sarr defoon ko noonu tamit la si Ibrahima Cissé bu Baye Moussa Cissé jaare woon noonu itam la ci borom ay yeneen borom xam-xam jaare, ku mel ni Serigne Cheikhou Seck mu Baye Alpha noonu la fi jaare, ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne jaar nañ ci. Ñuy nekk nag tey jii Serigne Adama Seck mu Baye Talla Xaar, tey jii ci dimanche yi ñu ngi koy nekk, mu ñëw war yoon waxtaanee nag thème bi nga xamante ni moom mooy annabi kitaabu ibnul muhib wa dawruhu tarbawi fil mujtama fi mujtama'i Thiénaba. Ibnu Muhayib bii ñuy jàng, lan mooy rôle ci wàllu yar bi mu am ci société Thiénaba? Incha Allah moom lañ ciy àndal. Waaye nag tey ki ñu war a fàttaliku ci bis bi, ki ñu war a fàttaliku bi mooy maam Majimi Aminata ak maam Góor Aminata. Dañ leen di fàttaliku. Noonu tamit lañ koy continuer ba bis yi jeex. Limoon nañu mag ñi nga xam ne ci moom lañ ci fàttaliku, noonu lañ koy continuer ba bis yi jeex. Waaye Baye Ndiame, ni nga ko waxee rek, mel na ni wax naa ko sama njaal benn wax, ñi nga xam ne ñoo ko initié di ci taxaw bëgg nañ ko lool, fonk nañ ko, waaye mel na ni nit ñi ñoo leen ko gën a yaakam, ñoo leen gën a fonk. Tey bu fekkee bu ñu yeexee tuuti sax, fu ne lañ ñuy soññe ci liggéey bi ñu taxawee ko. Kon mel na ni kon accueil bi ko nit ñi def am na solo, te ni ñi ngi koy yëg war dëgg Yàlla. Li nga xam ne moo ci ëpp solo, képp koo xam ne yaa ngi suivre thème yi, di suivre Ibnu Muhayib bi, bu jeexee au moins di nga am benn xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci domaine yi wuute. Ndax suñu thème bu njëkk mi ngi nekkoon annabi sallallahu alayhi wasallam ar rahmatul muhdat. Kon nan la ñuy comprendre ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande ju Yàlla wàcce ci kaw suuf la? Ku déglu waxtaanee di nga ko ci gis. Waaye nan dinañ comprendre aussi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndekete benn individu la, benn nit la boo xam ne suñu borom dafa dajale ci moom mbooleem doxalinu àdduna. Ba tax na képp koo xamante ni bëgg ngaa ñoŋal sa àdduna ci domaine boo ko mën a ñoŋale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a nekk làmp bi lay niital nga mën a ñoŋal sa àdduna googee. Ku topp tamit mën nga daanaka mën nga jël synthèse bi kii ko. Ku topp tamit rek ak jotaay yi di nga ci am loo ci xamee. Bëri na ñoo xamante ni ñi ngi dégg Thiénaba, Maam Amary Ndack la ñuy dégg, waaye amuñu occasion dégg ñi ci des, xam ñoom ban rôle lañ doon jouer ci héritage bi. Mais ñiy topp thème bi yëpp, thème yi yëpp ak di topp waxtaan yi, dinañ ci gisee ni ndekete Maam Amary Ndack ak ñi mu àndaloon dafa nekkoon benn genre néeg rek. Néeg nag foo ko gisee, jàppal ni benn poto dongu téye ko, ay poto yu bëri ñoom ñooy taxaw téye ko. Maam Amary Ndack moo nekk ci lal xëj li, waaye dafa àndoon ak ay gor yoo xam ni sacrifice bi mu def bu toll noonu la ñu def.
Parcours bi mu def bu toll noonu la ñuy def ngir Yàlla ak samp diine, ngir Yàlla ak sàmm diine, ngir Yàlla tamit ñoŋal diine. Kon ku topp waxtaan yi, gis naa ni di nga ci déggee, di nga ci gisewaale tamit loolu. Waaye ku topp waxtaan yi ak jataay yi, niñ koy mobiliser ak ni muy demee, di nga yëg ni Thiénaba certes musta deñ di booloo, musta deñ di ànd di liggéey, waaye tey nag rawatina ñu ànd nit ñëpp ak fu ñu bokk ci Thiénaba, ñi ngi rassemblé wu ngir Yàlla ak benn objectif bu ñu am, te mooy sàmm ndono bii nga xamante ni moom la mag ñi waxoon ni Thiénaba, gisinu Thiénaba moom mooy rawale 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 pas-pas yi. Kon mu mel ni yooyu daal, de façon générale, mën nañ ko cee gisee muy ay poñ yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la. Beneen bi nga xam ne nag dama ko ciy doole rek mooy di soññ sama bopp, di soññ ñi ñu ko àndal ñëpp, te mooy mboolem koo xam ne ab jullit nga ak mboolem koo xam ne taaliba Maam Amary Ndack nga wala ku bànqaasa ci moom, ñu gën a mobiliser wu nag, taaral jumaa ji, waaye taaral tam image yi. Waaye di profité di leen wax rek ni bisub tëjtali di tombeek alxamis, bis yëpp bëgg nañ ñëpp ñëw, waaye bis bi moom dafa nekk lu exceptionnel. Ñi nga am yéene génne ko ci tànt bi nga xam ne moo nekk ci biti, organiser ko noo xamante ne bu ñu sañoon ñëpp jàpp ci ñëpp ñëpp ñëw nag, bu kenn kenn manqué, góor ak jigéen. Ndax bu fekkee biir jumaa ji góor jigéen ñi mënuñ ci dugg, waaye su fekkee tànt bi la moom ñëpp ay ñëw. Tànt bi installé nañ ko, chaise yi disponible na, lépp disponible na. Kon bu ñu sañoon bis boobu it ñu def focus ci moom, ñun ñëpp Thiénaba ñu ñëw honoré penc, waaye honoré tamit ndono mag ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Seck Mati, di coordonnateur programme boobu ca biir jumaa ju mag ji nekk fii ci biir Thiénaba. Mu nekk Ibnu Muhayib boo xam ni bis bu nekk yéen a ngi koy seetaan bu 9 heures ci guddi jotee ca jumaa ju mag ja, muy Ibnu Muhayib ak ay waxtaan yu fay tem yu fay am. Macha Allah, ñu koy def mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Juróomeelu guddi ga di samedi le 1er octobre, déglu woon nañ ki nga xam ne moom mooy Souleymane Guèye, moom moo fa jàng Ibnu Muhayib bu mucc ayib, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ba mu ginnaawam Sëriñ Madické Ñang mu bàyyi Bëkkëri Ñang bu kër Njaga Sarr waxtaan na fa ab thème boo xam ni thème bu am solo la. Ca dimanche ba di démb, juróom-benneelu guddi gi, Souleymane Ñing moom moo fa jàng Ibnu Muhayib bu am solo, Sëriñ Adama Seck def fa waxtaan, macha Allah. Ma tey nag ci altine ji, muy 3 fan di juróom-ñaareelu guddi gi, imaam Ibrahima Sarr Diop moom moo fa war a waxtaan, macha Allah. Parrain bi nag nekk Maam Daour Diop, ñu war ko waaw ñu parrainé ko Maam Daour Diop di maamam, macha Allah. Loolu moom mooy programme bu fa xew. Sëriñ Mohamed, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xam ni indi na ko ci mbir mi. Mooy ñoom de, ginnaaw bi ñu ci amee ndigal, am nañ ci kontaan te am nañ ci mbégte, waaye ci biir dugal na fa rek mu ngi sàkku bu ñu demee ba ci cëppaandaw ci bis bu mujj ba nga xam ne mooy bisu bañ koy tëjee, dinañ ko génne ci tànt boobu nekk ci kanamu jumaa ji. Ñu ciy invité nag góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax ca bis yu njëkk ya jigéen ñi daaw ñu fa mën a dem ndax daaw ñu mën a dugg ci jumaa ja, waaye nag bii paa ñu ngi ko génne ci tànt boobu ngeen di gis ci buntu jumaa ji pour mën koo def rek ubbil ko ñëpp. Bu ko defee loolu moom mooy tomb bu njëkk bi. Ci ñaareelu tomb bi dinañ dem seeti waa Ahlu Cheikhu Thiénaba. Ahlu Cheikhu Thiénaba nag kuréel la goo xam ni Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo ko joxe woon ndigal, dénkoon leen liggéeyu wala yeesaloo xabru maam Ahmadou Ndack Seck. Ginnaaw bi fi Baye Serigne Abdourahim ñëwee yeesal ndigal la, Baye Serigne As Seck, macha Allah, moom tamit ñëw yeesal ndigal li, waaye dajanteeg nag xabru boobu liggéey ba daal di pare. Liggéey bi pare na ba Ahlu Cheikhu Thiénaba ñoom ñoo bëgg a àndandoo nag, àndandoo askan wi dem joxe li nga xam ni moom mooy caabi ji. Ñu dem nag déglu Baye Serigne Diop mi nga xam ni mooy président Ahlu Cheikhu Thiénaba, mu yëkkati ab woote rek jëmale ko ci askan wi.
Billahi samil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Ndiamé, ñu ngi lay fay nuyoo, di tàmbale sunu kàddu nuyoo bay Serigne Hassan Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp lu mu yéene xadara Cheikhu Thiénaba, Yàlla na ko Yàlla yombalal ak mboolem njabootu maam Cheikh Thiénaba. Noo ngi nuyu imaam ratib Serigne Cheikh Amadou ak Serigne Alsane Niane Seck, chef de village, ak mbooleem kuy kilifa ci biir dëkk bi, kilifa aada yi ak kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi.
Noo ngi nuyu bitim réew ñi nga xam ni ay taalibe lañ te di ñu seetaan à travers Thiénaba TV. Ñi ne ci réew mi tamit te yegg si gunu Thiénaba, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu directeur Serigne Alpha Sarr, Serigne Ndiame ak ñeen ko àndal. Njaboot gii teew nag, ni nga ko waxee, mooy njabootu ahlu Cheikhu Thiénaba. Bu ñu nee ahlu Cheikhu Thiénaba nag, ñëpp dugg nañu. Ku leen ko tuddee woon mooy Baye Cheikh Ahmada Tidiane, juróom-ñaareelu xalifa maamam, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Moo joxe woon ndigalit ñu yeesal barabu Seydil Mujahid maam Amary Ndak. La ca gën a kéemaane mooy keroog bi ñuy dem di ko wax ne dañoo bëgg a yeesal xabru bi, bi ko Baye Ahmed Diop waxee, woowa ko téléphone ni ko sa gone yi kat daa am lu ñu la bëgg a wax. Lam ca teg mooy xaw ma lu ñu bëgg a wax, xaw ma lu ñu bëgg a def, waaye ànd naa ci. Loolu rek wane na ni marque la boo xam ni mbirum baatin dugg na ci. Ba ñu ñëwee ba wax ko li ñu bëgg, mu ne loolu de waroon naa yàgg am, waaye yéen la ko Yàlla cërale. Li ma leen di sant mooy ngeen wër képp xam ne ngeen wax ko ko te mu ñaanal leen. Ñu wër képp koo xam ni kilifa nga woon ci biir ëtt bi, nekk Thiénaba Kajoor, Thiénaba Gusaas, Thiénaba Xabbaan, ba juróom-ñaari Thiénaba yi mat, ñu def tournée wax ko ñi nga xam ne ñoo lañ ko war a wax, ñu ñaan. Ñaan googu nag Yàlla nangu na ko. Mooy xabru boobu ñu bëggoon a yeesal, yeesal gaa ngi nii noppi na. Li nga xam ne nag moo sabab tey ñu taxaw fii di woote, muy ajjuma bi ñu jëm, muy le 7 octobre. Bu ñu jullee ajjuma ba noppi, bàyyi Serigne Thiénaba, bàyyi Serigne Hassan jox nañu ndigal ngir ñu jébbal ko caabi ji. Loolu nag dafa mat a seede. Ñun sax dañ doon xalaat ni médiatisation bi xëy na mën na koo bañ a jar, waaye démb lañ am confirmation ni fuñ ko takk, fuñ ko takk rek war na koo wees. Ndax démb ci biir jataay bi, sëñ Abdou Wahab fekkee na ko, sëriñ Adama Seck mu sëñ Talla Xaar, fii ci penc mi la ab jaamu Yàlla ñëw dox ba ci ñun, daal ñu yéen day liggéey bi ngeen liggéeyal maam Amary Ndak kontaan na ci, ndax gis naa ko mu taxaw ci penc mi tàllal loxo yi ni ñëw leen xool ni xale yi def sama biir rawdu bi. Kon loolu woote la. Defe naa ni kon fekkee ko am na njëriñ. Li tax kooku ñëw wax ñu ko moo tax sëñ Ndiame, kon yéen am ngeen ci part de responsabilité bu rëy, mooy ku ko war a yëg ci taalibe yi ak njaboot gi ñëw fekkee sa bis biñ koy jébbale caabi ji. Looloo sabab ñi ngi woo képp koo xam ne njabootuk lislaam nga, képp koo xam ne njabootuk Cheikhu Thiénaba te yaakaar kër gi. Ajjuma bii daal bëgg nañu ñëpp jullee si fi jumaa, bu ñu paree jébbale caabi ji, ñi ci defoon seen alal ñëpp yëg ni Serigne Thiénaba kontaan na, gërëm na leen, ñaanal leen. Loolu mooy sababu illa yi ajjuma bii ñu jëm, incha allah. Wala Serigne Ndiame, programme bi, bu ñu jullee ajjuma ba noppi, bàyyi Serigne Thiénaba ak njaboot gi mu àndal ak kilifa yi, ñoom ñooy ñëw dugg si biir rawdu bi, ubbi ko, ñaan. Fa ñuy joxe caabi ji nag mooy cérémonie bi day am, dañuy dem ci biti jumaa ji, foofu la sëriñ bi toog nag, fa la ñuy jooxalee kàddu yi, fa la ñuy jooxalee caabi ji, fa la ñuy jooxale ñaan yi, incha allah. Bëgg nañ ñëpp fekke ko, incha allah. Suñu dernier moom mooy gërëm jàmbaar yi nga xam ni ñoo taxaw ba lii am. Dañuy wax ahlu Cheikhu Thiénaba. Ñii la sëñ Cheikhu Amadou wax léegi ni seeni maam ak seeni baay moo leen ci boole. Koo fi xool rek maamam la baa muy baayam. Kon taxawaay yowoon dem mooy taxawaay tey. Kon ngërëm loolee mag ñi doon sàkku, moom la ñuy sàkku ñun ñi, muy ngërëmal Cheikhu Thiénaba. Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Te loolee Yàlla nañu amaat yeneen projet nag yoo xam ni day fawxa yii, yoo xam ni ci Thiénaba rek la jëm, ci xadara bi rek la jëm, te ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi ciy dox, di ci ñaan ndigal ba li nga xam ne mooy énergie bi nga jug ci ndaw ñi, Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a réaliser waat yeneen. Serigne Ndiame, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Serigne Diop Seck ci Baye Serigne Diop, macha Allah, juumuma ci wax ju leer, ci woote boo xam ne woote bu leer la. Kon jaageen jëf ci taxawaay yi, waaye yéen askanu Thiénaba, yéen ahlu Cheikhu Thiénaba nga xam ne ñëpp ci lañ bokk, yéen tamit jaageen jëf ci taxawaay yu am solo yi ba Yàlla def xabru bi ñu defar ko mu taaru noonu ngeen ko gisee, mu taaru lool, macha Allah. Xam naa Baye Serigne wax na ko, kon àjjuma bu ñu jullee jumaa bu pare ci la ñu nag war a jébbal li nga xam ne mooy caabi barab ba Baye Cheikhou Thiénaba, macha Allah. Bu ko defee bu ñu paree dinañ ca fa sànnante ay kàddu. Kon jataay boobu képp koo xam ne tamit bëgg ngaa ñëw fekke ko, ñu la ci woo. Suñu ñetteelu ponk, commission bi di commission bi yore marché bi ci comité d'organisation gàmmu Thiénaba, nga xam ni El Hadj Mame Baba Diop mu Baye Diop Baba mu maam Baba Laso Diop moom moo ko jiite. El Hadj Mame Baba nag la ñuy dem déglu mu yëkkati kàddu commission bi mu àndal te ñu dellu si waat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ndiame Guèye, yow laay jëkk sax doole sant Yàlla, Yàlla mi ñu fekkeloo ñu daan ko fekkee di ko defe de nii ay daaw ay at at. Yàlla nañu gën a may ñu taxaw taxawaay boo xam ni day gën a yàgg.
Di ñaanal Baye Ass, Yàlla na fi yàgg te wér, ak mbooleem jullit ak mbooleem askan woo xam ne rek yaa ngi noyyee Thiénaba ak furul Thiénaba. Di sant mbooleem ñi may àndal, comité bi may àndal. Ñun naka jekk juróom lañ. Man maa ci jiitu ak Serigne Mor Fall ak Serigne Bakary Niang ak Serigne Youssou Seck ak Serigne Dame Seck. Ñooñu ma àndal nag, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lay àndal, parce que képp ku nangoo bàyyi sa kër, ñun la màggal paase na ci nga xëy ca suba ga nekk ci ba nëgëni si man ko yomb. Waaye nag comme doomu dëkk bi lañ te mënuñoo génn Thiénaba, fi lañ dëkk, lii rek lañ ñaan Yàlla di ko defar ba keroog ñuy ñun nag waxuñu lenn luy defar Thiénaba rek lañ ci lañ nekk. Lépp loo xam ne mu ngi defar Thiénaba ñu ngi ci, waaye lépp lu ko yàq moom du nit duñ ci mas a fekk moom. Wax dëgg Yàlla, di ñaan di Yàlla na Yàlla di dénk bépp jaaykat la ma daan dénk jaaykat yi. Bépp jaaykat boo xam ne yaa ngi may déglu wala nga may seetaan, ngay wax ni ñun lenn lañu am Thiénaba, muy sunu diine ji lañu. Képp koo xam ne yor nga col goo xam ne gu bon la moom, dañ la naan boo ko mënta sensé delloo. Wax naa bépp jaaykat boo xam ne damaa tombe ci yow nga naan la danga teg sabar wala teg loo xam ne Thiénaba moom mérité wu ko, boo ko mënta fay dama la naan sa paase sa xaalis a ngi ni moom. Ñun daal lépp loo xam ne Thiénaba ngi fi dañ ko noonu, lépp loo xam ne day baaxal Thiénaba fekk nga nu ci. Loolu moom ñi may àndal xam nañ ko, dëkk bi ñu ci bëri tamit xam nañ ko, duñ ko làmbatu. Xam nga ne 30 at ku ko yor am penc wala 35 at am na loo ci xam. Loolu nag Yàlla ñu ciy dimbalee di ñuy sàng surtout. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay négéwén déwén te ren jii ñu at yi ñu passé Yàlla na ko ren dàq. Waaw, place yi xam nga at moom day changé, waaye place yëpp li may mën a wax rek bokkuñu. Place yi moom du ñu mas a bokk, parce que xam nga ne ki yor ab lay di jaay ay njaay, ay cuuraay ak yooyu ak palaat, kooku mënta bokk ak ki nga xam day jaay ay yére. Bi ci gën a cher moom mooy 3250, am na 2500 ñu ngi ko encaissé, am na 2000, am na 1500. Danañ dem ba sax yow mi toog te mën ñu la fay jëlee te toogoo ci yoon yàqaloo ñu loo teg suñ loxo ñu dem. Waaw, noonu lañ koy liggéeyee moo. Wax dëgg Yàlla, bañ ko dalee di liggéey ba léegi tamit amuñ ci benn encourage daal lañ ci am. Te di ñaanal tamit, wax dama am lu ma fàtte, Alaaj Jóob, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak Baye Góora Mbeng, amoon na taxawaay yu baax ci diine ji. Wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ko baax ak taxawaayam daan na am, parce que nit ku ne soo génnee àdduna faw nga bàyyi mébét, parce que remplacer nit dama ne la comme yow mii dong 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 lii ngay def, amul keneen koo xam ne mën naa taxaw di def nii ngay def nii, parce que jàmbaar nga ci réseau bi, dañ lay seetaan, dañ lay déglu, dañ lay suivre, di la xool, parce que nit mënta am ñàkki noonu. Mais nag gis nga àdduna boo fi nekkee te bëgg a defar, joxel sa ginnaaw. Boo joxee sa ginnaaw di nga defar lu bëri, parce que man toujours loolu laa damaa joxe ginnaaw gi rek jublu ci kanam. Moo tax seen liggéey Alpha Sarr ak yéen rafetlu nañ ko foo mën a gis moom, foo mën a gis ñu génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, te gàmm gi ñu jublu Yàlla na dàq gàmm yi ñu passé. Waaw.
Mame Baba Diop ci kàddu yu am solo yi. Kon dégg ngeen ko, yàgg nañoo liggéey ci penc mi, am nañu expérience ci marché bi, yàgg nañoo jànkonteel ak ñi nga xam ne tamit ñooy ñëw di ut si ay place di jaay si ci penc Maam Ahmadou Ndak. Waaye woote bu am solo boo xam ni tamit wax na ko ci muy message, mooy képp koo xam ni yaa ngi ñëw Thiénaba di fi jaay si, macha Allah, ñu ngi lay ñaan rek nga respecté penc mi, nga jox cër penc mi, orma bi nga xam ni moom la Cheikhu Thiénaba bëgg ci penc mi nga daal ko koy sàmmal. Bëgguñu fi xumbaay, bëgguñu fi tàccu, bëgguñu fi musique, bëgguñu fi lépp loo xam ne daal Thiénaba da koy tere, gën na ko nag bañ ci penc mi. Kon ñu daw ci, ñu wëy ci ndigal yooyu. Message boobu El Hadj Mame Babou Diop yëkkati na ko. Kon mu ngi woo rek nit ñi ñu ànd ak yar ak teggin ak dal. Place yaa ngi fa, nañ daan def ñu def ko, bu ko defee liggéey bi gën a jëm kanam. Loolu moo ñuy dugal nag suñu ñeenteelu ponk, di ponk bu mujj bi. Ku wax gàmmu di nga wax hygiène. Looloo tax service d'hygiène opération bi nga xam ni daana ko def bu gàmmu daan jub si, mobilisé wu nañ ñëw ci penc Maam Ahmadou Ndack Seck. Dañuy dem déglu seeni kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ko defee ñu Yëkkati kàddu ñu dellu si waat.
Ñoo ngi delloo ziar. Donc maa ngi tudd capitaine Idrissa Ndiaye. Donc maa nekk si boppu service d'hygiène région Thiès bi yëpp. Donc du nuyu aussi mbokk waa Thiénaba yi. Donc di nuyu de manière générale fépp foo xam ne dañuy def gàmmu si région de Thiès. Donc ñun départ bi dañuy njëkk def lu ñëw reconnaissance terrain bi, mooy que ñun démb ñëw nañ fi pour maanaam xool liggéey bi nan la war a demee. Donc mais même avant loolu sax am na ay liste, maanaam kër ak daara yoo xam ni jox nañu ko pour ñu mën a xam lan la ñuy soxla ci produit, lan la ñuy soxla ci nit, lan la ñuy soxla ci appareil de pulvérisation. Donc loolu yëpp bañ ko xaymaa, gis nañ ni que maanaam 50 nit, li 50 personnes, vraiment doy na pour ñu def liggéey boobu. Gis nañ ni que aussi bu ñu mobiliser 10 oto, donc liggéey bi dina baax. Gis nañ aussi bu ñu mobiliser 15 appareil, liggéey bi aussi dina sotti. Donc noonu lañ ko xaymaa ba nga xam ni matériel boobu yëpp ak nit yooyu yëpp ñu déployé nañ leen tey Thiénaba, nga xam ne si diiru 4 wala 5 waxtu, wax dëgg Yàlla, essentiel kër yëpp nga xam ni ay gan dañ fay dal, service d'hygiène dina ko mën a def. Donc ñun système boobu lañ def. Weesu nañu loolu sax, dañu am ay ndaw yoo xam dañu waxoon dañu leen nañ jox, dañ ko jox waa service d'hygiène, parce que ndaw yooyu déjà nga xam nañ dëkk bi, pour que mu gën a faciliter maanaam identification kër yi nga xam ni fa la ñu war a dem. Donc loolu aussi dafa nekk loo xam ne day gën a yombal liggéey bi. Donc si maanaam tënk, gis naa ni que sax ren vraiment couverture Thiénaba mooy gën a oyof sax boo xoolee année yi passé, parce que lépp lu si war def nañ ko, mooy am nañu ay relais, am nañu appareils yu baax, am nañ ay nit yu mën a pomper, am nañu produit. Donc ça veut dire que vraiment dinañ atteindre objectif yëpp yi nga xam ni loolu la ñu séntu fii si Thiénaba. Ñaar yooyu yëpp am nañ ay pexe yu ñu si lal. Donc pexe bu njëkk bi mooy surtout produit bi. Donc loolu lu may rafetlu ñi koy wax nii, parce que si wàllum xayma liggéey loolu dafa am solo. Boo defee liggéey ba pare, il faut ñu xayma. Ñiy xayma nag mun na nekk ñun ñuy pomper, mais mun na nekk kër yi nga xam ni dañ fay pomper. Mais waxtu boo gisee que service d'hygiène pompé na ba pare, nga gis que ni yoo yaa ngi continuer di taxawaalu, bu boobaa li tubaab di wax effectivement efficacité produit bi dafa des. Maintenant nag pexe buñ si am bi mooy il faut nga changer produit bi nga xam moom nga utiliser woon. Donc loolu la ñu def ren fii si Thiénaba, mooy que lu ñu doon jëfandikoo bee passé, bii pas dañu changer li tubaab di wax molécule, ba nga xam ni maanaam yooyu maanaam tàmmuñu di gis molécule boobu. Donc moo tax ñu espérer que dinañ si am ay résultats. Mais loolu dafa nekk xayma bu baax boo xam ni population bi tout le temps war na di koy def. Donc bu ñu pompé mu des ay yoo, ça veut dire que qualité produit bi effectivement dafa des, parce que yooyu dem nañ ba tàmm ko. Dafa mel ni nga tàmm di jëfandikoo Yotox si sa biir kër, nga toog waxtu boo xam ne di nga pompé bay bëgg a dee, mais dara du dee. Donc loolu boo buggee saafara loolu mooy da ngay changer Yotox bi ngay utiliser, utiliser beneen produit. Donc service d'hygiène nag at bi loolu la def. Lu ñu tàmmoon di jëfandikoo bi pas dañ ko changer, utiliser beneen produit boo xam ne yooyu maanaam tàmm gu ñu gis xeetu produit boobu. Donc moo tax ñu yaakaar ni aussi dinañ si am résultat. Donc loolu ñu wax noonu aussi vraiment démb sax xalif général bi moom waxu nañu ko tamit. Donc mu ne ñu gën a góorgóorlu si fànn boobu. Moo tax ñun ren ba ñuy ñëw vraiment dañu jël en compte maanaam suggestion yooyu ak recommandation yooyu pour que vraiment nit ñi seen xol mun a sedd si liggéey bi. Donc léegi beneen aspect bi aussi mooy nga wax léegi jël nañ si saafara, mooy boo xoolee 2 at yi passé yëpp, man bu ñu defee benn jour da li tubaab di wax essentiel yi yëpp dañ koy def. Par exemple bu fekkoon 100 % la, mun na am tey ñu def ay 95 %, mais 5 % yooyu kon ni ñu defoon 2 at yi passé, dañ fiy bàyyi benn équipe wala ñoom yor nañ sama numéro, buñ ne ay bërëb tëb nañ leen, donc ñu yebal fa ay ndaw ñu yeggali loolu. Je pense que 2 at yi passé yëpp loolu lañ def ba ñoom seen bopp ñu ne ba Thiénaba nekkee Thiénaba ba léegi liggéey service d'hygiène boobu ñoo ngi koy soog a ràññee. Parce que bu njëkk ba, comme li nga wax la rek, bu ñu jógee Tivaouane dañuy ñëw benn jour ñu liggéey dem suñu yoon. Léegi nag su ko defee kër yi nga xam tëb nañ leen, kenn du fa delluwaat. Mais man ba ma ñëwee laa changé loolu, ma ne malgré que pompé nañu tey journée bi tey, donc boo amee ay bërëb yu des, incha Allah dina am équipe boo xam ne principalement waa Xombol lay doon, yoo xam ne dañ leen fiy bàyyi ay appareils ak produit ba nga xam ni képp koo xam ne dañoo tëb këram, bu boobaa ñooñu dañ dem ñu yeggali ko quoi. Voilà, donc normalement saupoudrage Thiénaba dinañ ko préparer mooy guddi mercredi bi, parce que lu gën a am solo mooy bu gàmmu bi gën a jege nga mën a def poudre boobu. Donc bu fekkee lépp jaar na yoon, normalement guddi mercredi bi day ñëw yeggali maanaam liggéey boobu. Loolu tax mu gën a am solo saupoudrage boobu mooy bépp kër boo xam ne demuñu fa rek, Maanaam saupoudrage boobu moom mooy yeggali liggéey bi nga xam ni dañ koy def si biir kër yi, parce que daa am xeetu yoo xam ni ñoom si biir kër yi la ñuy nekk, mais si biir, maanaam si dëkk bi la ñuy taxawaalu. Bu boobaa saupoudrage boobu ngay def dina tax sax yooyu gën a wàññeeku encore bu baax, maanaam si biir kër yi. Donc mu nekk opération bu am solo boo xam ni wax dëgg Yàlla sóoraale nañ ko guddi mercredi bi ñuy ñëw nii avant que gàmmu bi di commencer. Message bi d' abord que il faut que d' abord ma gërëm population bu Thiénaba bi. Donc parce que yaakaar naa ni ñoom chaque at dañuy dalal bu baax waa service d'hygiène. Donc mais loolu aussi suñu cër la, parce que yoon daf ñu sant ñu fexe ba kenn bañ a feebar. Donc si kenn bañ a feebar boobu, couverture événement religieux yi daf si am solo lool lool lool. Moo tax ñuy déployer lii tubaab doo grosse artillerie bi pour mën a wàññi bépp risque boo xam ne mun na fi am, que mu nekk ñoo xam ne dañuy jógee feneen ñëw fii wala ñoo xam ni fii la ñu nekk. Donc boo tax liggéey yooyu suñ ko defee rek, dañuy gis que ni maanaam yenn xeetu feebar yi dafay wàññeeku bu baax baax, parce que lu si gën a am solo, am na benn xayma bu ñu defoon si benn CRD ba vraiment famille religieuse bi ñoom si seen bopp ñoo ne boo fi service d'hygiène ñëwee, gis nañ amul benn cas wu Covid. Mooy ba Covid bi di tar trop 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 trop, mais ba ñu pompé ba pare, gis nañu ko amul benn cas bu yokkoon fii si au niveau de Thiénaba. Donc loolu ça veut dire que liggéey bu ñu def, lu ñuy wax intervention la à efficacité prouvée. Donc mais loolu yëpp dañ koy def vraiment pour aar askan bi. Donc mais ñoom aussi, maanaam bu ñu xaar rek liggéey service d'hygiène, mais bépp maanaam mbirum set boo xam ne mun nañ ko def si biir kër yi, nañ ko def. Moom mooy par exemple ndox mi ñuy naan bi, ñu fexe ba di tàmm di def eau de javel, di ut saabu di koy bàyyi si wanag yi, donc di bale kër yi. Yooyu yëpp yaakaar naa ni mun nañ ko yeggali ba nga xam ne vraiment day nekk dëkk boo xam ni ku fi ñëw di nga fi ñëw ak jàmm, mais aussi booy dem na nga fi dem ak jàmm.
Looy tàggoo?
Donc di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen tamit. Donc di wax ni vraiment lépp lu nga xam ne war na si bés bi, incha Allah waa service d'hygiène bu Thiès dinañ ko def.
Jëf colonel wala capitaine bi nga xam ni moom mooy jiite mbir mi. Kon dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni joxe na ko ci liggéey boobu. Macha Allah. Kon seen nisar rek mooy indi nañ fa ay éléments yoo xam ni éléments yu doy la. Indi nañ fi tamit produit boo xam ni jàpp nañ ni produit bu am qualité la, waaye topp nañu kër yi benn par benn, pompe ko. Képp koo xam ni tamit seetlu na ni këram xañ na des na pompe ñu ko, bu ko signalé comité d'organisation bi nga xam ni ñoom ñoo yore loolu, bu boobaa am na benn équipe boo xam ni soriwuñu lool, ñu ngi Xombal, muy service d'hygiène bu Xombal. Ñoom dinañ lëkkaloo ak ñoom ñu ñëw àggale li nga xam ni moom mooy liggéey bi, ndax programme bi rek moom mooy liggéey ko ba mu mat, ba képp koo xam ni yaa ngi yeewoo Thiénaba gis ci sa bopp. Loolu moom moo doon programme bi. Kon information baa ngi noonu. Waaye beneen appel boo xam ni moom yëkkati na ko rek mooy ñu jéem a bàyyi xel cet gi, ndax mbooloo moo fi daje te cet moom am na solo, te fu mbooloo di daje sàmmonteeg yi nga xam ne moom la ñu war a sàmmonteel ci cet, ndax Olof dañi fàggandiku moom moo gën faju. Bu ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Ñeenti ponk yooyu lañ leen indiloon tey ci seen xibaaru gàmmu Thiénaba 2022. Suñu diggante gàmmu des 5 fan bu ci tey bokkee, tey ci altine ji, 3 fan ci weeru octobre 2022. Ca ponk bu njëkk ba, waxtaan nañoo ak yéen ci 10 fan yu njëkk yi Ibnu Mayib yi am ci jumaa ju mag ji. Mouhamed Seck ñëwoon na tënkal leen rek li nga xam ni moom la ñu romb ak li programme bi nekk ci suñu kanam ak liñ ci war a yëkkati, muy woote boo xam ni ca tëjte la nekk. Ñaareelu ponk bi, xabru Maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni kilifa yi ñoo joxe woon ndigal bi jox ko waa axlu Cheikhu Thiénaba, ñu ànd ak taalibe yi, ànd ak mbokk yi, ànd ak xarit yi, ñu liggéey ko ba tey ñu war a jébbal li nga xamee ni moom mooy caabi barab ba, jox ko Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck. Bu ko defee mu ñaan lu mu ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñetteelu ponk bi di commission marché, Mame Baba Diop yëkkati na ay kàddu dànkaafu ñi nga xam ne tamit ñoo daw ut si Thiénaba di fi ut ay place, ñu daal di respecté rek li nga xam ni moom mooy war may Thiénaba, war may pénc bi. Suñu ñeenteelu ponk bi ci wàllu cet la, muy service d'hygiène, opération bu mag bi nga xamee ni def nañ ko ci biir Thiénaba ci fan yi. Dégg ngeen kilifa ga, kàddu ga mu yëkkati rek, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Kon mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Thiénaba TV, wala ngeen di ànd ak ñun ci Ansar TV, nekk ay internet nekk bitim réew wala ngeen nekk ci bitib Thiénaba, Mbokk yeeg xarit yeeg taalibe yi, ñu ngi leen di jaajëfal tamit, di leen masawu coono, ndax waaj ñëw gàmmu si Thiénaba metti na, waaye lépp Yàlla nay nekk mbégte, ñëw ak jàmm, delluwaat ak jàmm, fekk fi jàmm ci barke yonent bi. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon ak Pa Maam Serigne Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen, doon leen indil xibaar yi gàmmu Thiénaba 2022. Kon xam naa dañuy joxante dig daje incha Allah ba suba rek ci waxtu wi ñu dellu si waat.
Ànde boole
doole yi.
Déggoog juboo, xol yi benn, àndandoo joow suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.